Jërë ngeen jëf, ami internet Thiès Info, ñu nuyu leen bu baax a baax, kontaane leen, jox leen seen wàccuwaay. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, jaajëfal nañu leen bu baax a baax, di am mbégte, contentement, di safoo teewlu gi ngeen ñuy teewlu, macha Allah, di ànd ak ñun seen émission bii nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp. Bi la émission di dox, waaye itam di wax ak a jëf ci lépp li xew ci réew mi, askanu sunu gaal, moo xam biir réew mbaa bitim réew, waaye daal na ñeel Sénégalais yi ci jëm boppam. Voilà, mbokk yi, jaajëfal nañ leen bu baax a baax, di wax nag ni boobaak néega ni rek ñu ngi woon ci terrain bi rek di liggéey ak di xool ana lañ leen di indil. Tarkal la tey nag ñu indil leen loo xamante ni lu yéeme la, waaw, lu doy waar, loo xam ni man yaakaaruma woon ni fi mu toll nii teel ñu tembe ci réewum askanu sunu gaal am na fi. Nañ dem ca Mbuur, benn waay, un jeune, moom ci jëm boppam, tur week yëpp sax ràññee nañu ko, loolu yëpp mën nañ ci jaar, waaye jaru ko. Dañuy wax directement rek li mu def, ni mu doye waar ak ni mu ko defee. Moom ci jëm boppam, yaayam veuve la, maanaam papaam dafa décédé, des bàyyi ko moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay rakkam ak waa kër gi daal, ñoom dong ñu nekk ci kër gi, moom ak ay frère am ak i sœuram. Donc papa ji, yaay ji ci jëm boppam mënatul lu bari ndax wérul pour mu dem lijjanti ba am dund gu ama am solo gu mu teg ci seen yoxo, ñu mën ko jël seex sàq mi, lu ci mel ni ceeb bu doy ak yooyu day metti. Léegi nag ñoom ñu lekk ba pare, plat bi ceeb bi doyul. Léegi waay ci jëm boppam nag daal di ci mere ki nga xamante ni moom moo di yaay ji. Waaye yow, ceeb bu doyul daa jaara mere sa yaay, sa yaay ji la jur, andi la ci daara dunya, ceeb bu doyul tax nga mere ko ci ceeb kese, ceeb. Waa kii nu mu sant ci naka noonu? Mbokk yi, mu fekk yaayam ci néeg bi. Bi mu ko fekkee ci néeg bi, daal di jël benn plat, daal di ko kaa fëgg ci genou. Ci naka noonu mu commencé mel ni kuy dóor yaay ji di jote ak moom. Bi mu commencé mel ni kuy dóor yaay ji di jote ak moom, yëmu ca, mais mu jéem koo jël ndox di ko sotti. Imagineel sa yaay ji la jur, ngay jël ay ndox di ko sottee ak jéem a dóor ndax ceeb bu doyut. Waaye bu la tollee noonu, doo dem wuti ab ceeb? Yow doo génn ci biti nga dem wuti ceeb andi ci kër gi? Mais muy jàpp yaay ji di dóor ba di ko étouffé, jël benn morceau taf ko ci gémmiñam gi nii, taf ko ci tàpp ràpp. Bi mu ko ci tafee nag, affaire bi mitti. Léegi nag xale yi ci kër gi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kër gi, daw yu xoloo woo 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 woo. Di naka noonu la waa koñ bi ni kër kër ni këpp ñëw. Kër kër ni këpp mooy waa koñ bi yëpp ñëw, bàbbeeku ñëw, fees dell ci kër gi. Mu nekk naan lu xew, lu xew? Ñu ni diw de moo doon def ni yaayam. Loolu ñaaw na ci sa yaay, ëmb la 9 weer, benn bis ñëw xaw koo dajji, nga am mu jur la, topp la ba nga nekkee liir. Bu la tegoon fële faalewu la, kon mu ñaaw de. Waaye sa yaay tegu la fële faalewu la, da ngaa nekk liir, mu jël di raxas, di boot, ngay tuur ndox muy raxas, ngay tuur dugub muy raxas, ngay jooy muy nax, di boot, di nàmpal. Sa yaay lépp li nga xamante ni war na faa jaar ak doom, jaar na fa ak yow, ndax ba nga nekkee gone, bu la bàyyi woon kon doo màgg. Nampal ga rek mënoo ko koo fay, ba koy fay njureel gaak mbooteel gaak ak la nga xamante ni moom mooy àq yu bari yi nga xamante ni amel di amel na ko yaayam. Kon fonkoo sa yaay, tatagaloo sa yaay, lekk waxoo sax yaay ceeb bi segam bariwul, yaay lekkal ma toog xaar. Mën nga wax loolu, la moindre des choses, yaay lekkal ma toog xaar. Waaye waxoo yaay lekkal ma toog xaar, defoo ko de. Da ngaa ñëw di xëccoog sa yaay lekk gi, yemoo ca naan da ngay jëflanteeg sa yaay ndax ceeb bi doyul. Yow da ngaa xam sa yaay nu mu def ba am ceeb? Da ngaa xam fu mu jëlee ceeb? Da ngaa xam, da ngaa xam, da ngaa xam. Ah, man damaa xamul nit doomu aadama. Bu doon ne sa jabaru mag la sax waroo koo sañ, bu doon ne sa rakk la waroo koo sañ, bu doon ne sa mag la waroo koo sañ, bu doon sa jàmbur la sax li gën a dee waroo koo sañ, waxantuma la ak sa yaay ji la jur nga koy def noonu. Ak fi mu jaar ak yow, sa yaay fi mu jaar ak yow, boo feebaree bi nga nekkee gone liir ba ci nii nga toll nii, soo feebaree tànk wéroo, sa yaay du am jàmm. Tànk wéroo, sa yaay ñaata yoon la rangooñam wadd dal ci sa kaw? Yow nga nekk liir feebar, si buru dal la, sa yaay rangooñam di wadd di dal sa kaw. Nga war a màgg teral sa yaay, tatagal sa yaay, war a boot sa yaay yóbbu màkk bu dee mën nga ko, defoo ko, nga ni da ngay toroxal sa yaay, da ngay dóor sa yaay. Oh, c'est le monde à l'envers. Lii kenn xamul lan la rek. Waaye gaañ yi, waxuma pour kii kese, waaye am na ñoo xamante ni ñu ngi ak seen yaay si kër yi, respecté wuñ leen. Su yaay waxee nga sànni loxo jànni, mère bi dafa soof. Da ngeen a xamul rek. Su ngeen xamul li ci ñàkk wéjur, di ngeen fonk yéen ñi dese seeni waajur, di ngeen ko fonk seen fukki loxo ak seen fukki juróom, seen fukki loxo ak juróom, ndax présence waajur ci dunduk doomu aadama.
Day tax mu am jom, day tax mu xam li mu war, day tax mu nangu liggéey, day tax ndax li yitteem yëpp li mu war a doon mooy naa teral sama yaay. Yow sa yaay di dund, nga gis ko ci jooj jamono. Am ñoo xamante ni tey jii bu ñu sañoon gisaat seen yaay, am ñoo xam tey bu ñu sañoon gisaat seen yaay ba téye ko ni ko: "Yaay, loo bëgg ci àdduna ma defal la ko." Yow sa yaay di dund, nga am ko, jéemoo def benn effort ngir teral sa yaay, nga jàpp sa yaay di jote ak moom ndax boolub ceeb. Li ñaaw na. Général doomu yaay Yaasin, yow de doo def noonu yaay Yaasin. Allahu akbar, yow doo def noonu yaay Yaasin. Kon rek waaye gaañi nañu fonkaat suñu waajur yi, nañ leen fonk. Waajur du moroom, waajur du moroom. Yaay, yaay, yaay lu ne la. Kon nañu fonk suñu waajur yi, nañu jàppale suñu waajur yi, nañu tatagal suñu waajur yi, nañu wekk suñu waajur yi. Yaay booy mooy ki nga xamante ni bu la ñépp bañoon, àdduna bépp bañ la, sa yaay képp fa taxaw sañ a waat ni bëgg nga, sañ a waat ni sa yaay bëgg na la. Bu la àdduna bépp bañoon, moo lay bëgg. Bu la ñépp bëggee ngay joteeg sa yaay, jàppal ni sa échec nga. Réussir dëgg mooy sa yaay bëgg ci yow, di ree siñ, macha Allah, naan sama doom yeewaay. Boo baaxee ñépp lay doomoo, tante yeeg goro yeeg bi ju peccor ga yeeg ñëpp ay ànd ak yow naan la sama doom ji, sama doom ji. Waaye boo bonee wala nga ñàkk yuroo, benn yaay ngay am, muy sa yaay bi la jur. Kon rek waaye gaañi nañu fonk suñu yaay, nañu wekk suñu yaay, nañu naw suñu yaay. Yéen ñi ñàkkul yaay nag, mënu leen a xam poids yaay ci doom, ci dundam ni mu toll. Ñun ñu ko ñàkk ñoo ko mën a xam. Man de ma sañoon tey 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 sama yaay yëgsiwaat daaru duniyaa ba ma taxaw lekk jëfal ko loo xamante ni donte doon naa ko jëfal ba mu gërëm ma, jaajëfal ma, tatagal ma, ñaanal ma. Waaye tey jii su ma sañoon, bu ma sañoon gisaat ko, barke Serigne Saliou. Yow mi am sa yaay nag, ab boolub ceeb bu taxee nga xas sa yaay, boolub ceeb, palaatub ceeb bu taxee nga ci xoj sa yaay, di ko étouffer, sa yaay feebar, kon yow day mel ne xamoo valeur yaay. Donc kon nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ñu ci rendre hommage suñu waajur wu jigéen Koddu Ñing, di ko ñaan nal Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Waaw, àjjanay firdaws lañ lay ñaanal, yaay Koddu Ñing, yaayu Mamour Fall, yaayu Ndey Fall, yaayu Fall Damel. Aljana firdaws lañ lay ñaanal. Waaw, yal na la Yàlla xare àjjana yi gën a kawe. Voilà, léegi mbokk yi, buñ jógee ci loolu, di leen wax ci beneen mbir boo xamante ni itam yaayu jàmbur la, ndax xale bu ndaw bi nga xamante ne moo am un an et demi, yaayam lañu ko def. Goro bi nga xamante ni mooy turandoo jeeg bi ci kër gi, di sëy ci kër gi, ñu may ko cousin am, ndax ay cousin cousine lañu. Ndaw su jigéen si sant ci am bëgg jàmm ak bëgg bokk, yokk jokk mbokk, tax mu boole, tax mu nangoo sëy ak cousin bi nga xamante ni sax nekkul sax ci réew mi. Yow am doom ju am un an et demi feebar, xamoo lu ko dal, mais toog na un jour wala 2 jours, 48 heures mooy 2 jours, ñaari 24 heures mooy 48 heures, 2 jours yoo xamante ni yow toog nga gisoo sa goro. Xanaa rek waaye nga dugg ci néeg bi: "Ana sama doom ji, sama sët bi?" Même boo xuloog moom, loolu sax moo dul yoon. Nit warul bàyyi ndeyam, bàyyi baayam, bàyyi kër yëpp, ñëw sëyal ci sa doom, ngay tongoo ak moom. Loolu moo jaaduwul. Nit ki bu bàyyee ñépp ñëw sëyal si la, amoon na ndey am baay, ñëw nekk sa kër. Te sëyu Sénégal, boo dikkee yaay fóot, yaay togg, yaay paase, yaay bale, yaay raxas, yaay defar yére yi, yaay raasale, yaay togg, yaay wax wax ju neex, yaay joxe ndox, yaay wàcce sànke, yaay taal garab yoo lépp. Yow ku jigéen ki, yow la war nga di ko def, te du force, waaye da nga koy def ngir dab mbégum sa borom kër, ngir dab mbégum sa goro rek. Waaye goro sama, yow mii di gorom, li la waroon mooy nga tatagal ko, yiir ko, aar ko, def ko ni sa doom, ndax dangaa da boo amee doom bu jigéen day sëy, te sa doom bu jigéen bi bu demee bëgg na ñu traité ko ci ay conditions yu am solo. Waaye sa doom takk jabar indil la, nga jàpp di xor ñoññontal, di gaaru waale, di yëkkati ay kàddu yu bon, di ko teg ci kawam, di rooña xolam, muy tëdd ci néegam di wét di jooy, di tëdd ci néegam di wét di jooy, di tëdd ci néegam di wét di jooy, ba xolam bëggatul sax yow sa jëkk sa doom. Mun na dem sax ba bañ sa doom ndax li nga koy def, pare pour quitter sëy bi ndax li nga koy def rek. Waaye mère, dimbali leen seen goro yi. Xale yi jigéen yi bëgg nañoo sëy de, xale yi jigéen yi bëgg nañoo sëy. Mère yi ñoo bëggul ku gone yi toog ci kër gi. Ndax lan?
Yaa doon ñaan, yow yaa am doom di ñaan, di ñaan sa doom ju góor naan yàlla na nga màgg doom, yàlla na nga màgg ba am bañ lay wàccel soxna. Yow nga ñaan a amub goro ba yàlla may la goro, fonkoo ko, tatagaloo ko, defoo ko fi nga ko war a teg, tegoo ko fi nga ko war a teg, lu dul toog di tongoo ak moom. Ça sert à quoi? Surtout koo xamante ni sax yow dañ la kaa tuddee. Mbir mi ñaaw na trop, enquête baa ngi wéy nag. Li ko faat ak yooyu yëpp dina leer nañ ni aw bëccëg, ndax fii Sénégal la, lu fi waaye di def bañ mu feeñ, bu ko def, bu ko tàmbali. Waaw, mais li ci gën a métti mooy doomam ji un an et demi nekk ci wetam, jooy namp, nelawaat, yeewu, jooy, namp, te xamul sax ni ndeyam dem na. Li ñaaw na gars yi, je peux plus, mënatuma, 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 xamatuma sax lan laay wax si lii, ndax dafa ñaaw. Mais nag ñu fagguwaat, waajalaat. Yéen jëkkër yi, bu leen mère yi di woo di xas seen jabar yi ngeen di ko gëm. La plupart seen jabar yi duñ def dara, ñoom ci ñoom seen jëmmi bopp ñoo doy waar, ñooy bëgg a tas seen sëy, seen sëy. Te dañuy nepp di topp naan jabar ji baaxul, jabar ji baaxul, ba mu ba génneel la ko, fekk na yow ka nga bëgg sa xol lañ la génneel, nga ñàkk ko di wëraat, ñu naan la mënoo yor jabar, ak boo yoree jabar tey mu tas, suba mu kii, te fekk na tas tas gi du kenn ku dul mère yi. Régler leen mère mu naa mère yi, dinaa wax ak ñoom de, régler leen, sëy ngeen seen sëy ba mu jeex, bàyyi leen seen gore yi ñu sëy seen sëy. Dégg ngeen mère, yow laa waxal de, xuma da ngaa kolo, xuma da ngaa musóoru, mais sëy ngeen seen sëy ba mu jeex, bàyyi leen gore yi ñu sëy seen sëy. Régler leen mère, bàyyi leen gore yi ñu sëy. Lii laa wax. Ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.